Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma 20 fan ci weeru rakki gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru novembre ci atum 2001. 20 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci ajjuma ji rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taam mooy ko ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga leeral sama dënn, Yàlla na nga jàppandal samay mbir. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Xadiisu bis bi, yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na: waxtu wu kenn ci yéen génnee këram jëm ca jàkka ja, benn tànkam dañu ko ci bindal tuyaaba, beneen tànk ba ñu ko ci faral ñaawteef. Xadis bi Ahmad moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: min xiini yaxruju axadukum min manzilihi ila masjidi fa rijlun tuktabu xasana wal uxra tamxu sayyi'a. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli suba waxtoom na tàbbi 5 waxtu wu tegal 55 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili, timis 6 waxtu wu tegal 38 simili, gee 7 waxtu wu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 10 simili, di so 6 waxtu wu tegal 34 simili. Yàlla nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.